La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi topp seen site internet Darou Bairé TV ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyoo nag fii ci Mbàkke, fii ci liggéey bu tedd bi nga xam ne xam nga ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko sant Serigne Cheikh Jëmm, te mooy fii nga xam ne fii la ñu defoon stade bi. Saa su ne ñu leen koy fàttali, xam leen ne fii nag ay caaxaan rek lañ fi daa def, waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha nag moo jóg ngir soppi ko, def fi daara, waaye def fi jàngukaay yi boo xamante ne bii day ànd ak jàkk ak lépp. Sant ko nag ki nga xam mooy Serigne Cheikh Fall Jëmm. Depuis nag at yi yëpp xam ngeen ne daaw ba ren sax laay wax ñu ngi ci, waaye nag ñu tegandi woon ko dellusiwaat ci nag ci jamono yi ñu weesu. Defe naa weer ak juróom-ñaari fan wala weer ak juróom-ñetti fan lay war a toll fi ne bis ni ki tey jii ci àjjuma ji nag ñu dellusiwaat. Xam ngeen ne àjjuma ji jot gis ngeen mbooloo mi ci gannaaw day gën a yaatu nag àjjuma ji, ndax mbooleem ñi nga xam ne dañoo dëkke Touba ak li ko wër du ñuy faral di liggéey ci àjjuma ji wala duñ jàngi, dañuy ñëw ngir barkeelu ci liggéey bi. Lu ëpp itam ci ouvrier yi ñu ci bëri itam duñ xëy àjjuma, moo tax àjjuma day gën a yaatu. Gis ngeen mbooloo mu bari mi jóge nañ léegi ci xeer yi nga xam ne moom lañ doon jëlee ci biti di ko dugal ci biir. Gis ngeen jalu xeer bale lépp lañ koo foobee ci biir dugal ko ci biir, dugal ko ci biti, dugal ko ci biir kër gi. Waaye gis ngeen jalu suuf mooy sëkk bi nga xam ne moom naka jekk rek fan yëpp ñu ngi ci, saa bu ñëwee rek tàmbali di ko sëkk. Gis ngeen xale yeeg jigéen ñeeg ñëpp ñu ngi ci, kenn ku ne yor sab siwo di yanu di sotti lépp rek ngir bëgg a ñaqal maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Ñu fas yéene nag tey ji wax leen fu liggéey bi toll. Serigne Ibrahima Gueye lañ taxawal, di jàmbaar lool, bokk ci ñi nga xam ne ñoo jiite chantier yi fii ci biir daara ji, fii nga xamante ne bii fii la ñuy liggéey, waaye bokk ci ñi nga xam dañuy teel a xëy nag ba pare di fi mujj, bokk ci ñi nga xam ni itam lépp luñ fi def, moo xam wàllu coffret, moo xam wàllu Saint-Las, moo xam lu mën a xew rek, day bokk ci ñi nga xamante ni bii moom mooy diriger li jëm ci liggéey bi. Kon dinañu mën a wax fan la liggéey bi toll fii ñuy waxee yow sëñ Ibrahima. Dafa mel ne gis ngeen sax ni fi ñuy wax ak moom ne rek gis ngeen murid yaa ngi nii, kenn ku ne da ngaa yor benn maanaam appareil boo xam ne da ngay kenn kii day na ci sànc bële, kii na ci sànc bële, kii na ca gazage ba, fu ñu toll ñuy communiquer ci seen biir. Loolu day wane ne maam Cheikh Ibrahima Fall am na lépp. Cheikh Ibrahima, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mamoun, ñu ngi nuyoo tey ziar, te nuyoo bi nag àdduna bépp la ñu nuyoo, àdduna bépp la ñu nuyoo, ndax ki nga xam ne moo woote liggéey bi moo wax ni malaka ni dunya waxuraa samadu maa indahu lixtaaru Muhammadu. Yàlla may na ko àdduna ak li ci biiram ak àllaaxira yëpp. Sëñ Abdoulaye waxoon sëñ Modou Aminta ni ko, sëñ Abdoulaye waxoon sëñ Modou Aminta ni ko, sëñ Tuubaa daa wax Cheikh Ibra ni ko àddina lépp daa baaxawul jag, waaye lu ci baaxoo jag kon yaa ko moom. Kon Cheikh Ibra moo moom àddina li ci baax. Kon kooku tey moo woote fii, comme noonu ko sëñ Mamoun waxee, dafa woote fii ci Mbàkke di liggéey daaray alxuraan. Ba mu koy liggéey nag, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng wax na ma ni moom la woo ca Poroxaan ni ko liggéey bii ma bëgg a liggéey Mbàkke daara jooju, waa kër Cheikh Ibrahima Fall laa yéene liggéey ba. Moo tax ñu taxawee ci nii. Liggéey bi nag gis ngeen ko, daaral la joo xam ni lii ngeen gis ñu tabax ko sax doonul ay classe. Li ñu tabax ay dëkkuwaay la. Bâtiment bu ci nekk fi mu ne 20 néeg la tollool. Du bâtiment bu ne 20 néeg la, benn ngi nii, benn def ci suñu ginnaaw, am na beneen bu war a taxaw fii ci soowu bi. Bu ci nekk 20 néeg la. 20 néeg yooyu ñeenti néegi jàngalekat moo ciy nekk, li ci des di ay daara yoo xam ne dongo yi ñoo ciy tëdd. Bu ñu noppee dañ ci def ay mbaar yoo xam ne mbaar yooyu ci la ñuy jàngee, nga xam da ngay jël sa àlliwe teg sa penk toog di jàng. Noonu la ko def, waaye defu ko daaray classe yoo xam ne dañuy toog ci ay école bu loolu. Kon nag ñi ngi woo ñëpp, ndax ki nga xam ni sëñ Tuubaa dani nafaani wa biye yan famul waraa, yàlla moo ma dimbali waaye maay dimbali nit ñi. Kon bu wootee lii jox ko Cheikh Ibrahima Fall, daa bëgg a dimbali ñëpp, ndax Cheikh Ibrahima kat maanaam daa waxoon ni ki nga xam ne moom lay seet boo gisee bu nit tilim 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 boo ko ñaqaree tilim jegéen. Waaw, te mës nay sëkkalu am koo xam ne kii dafa tàggoog sagoom ñëw sotti ca benn gaal, kooku ba mu faatoo Cheikh Ibrahima da ko yóbbu àjjana. Kon nag ngeen xool mbooloo mi sëkk ni ñu toll, nga xam ni kon moom li mu bëgg mooy dimbali nit ñi, fas yéene ñëpp jariñu. Cheikh Ibrahima képp ko ñaqal mu fay la, Sëñ Tuubaa fay la. Kon sëñ Mamoun, loolu moom bokk na ci li nga xam ne mooy taxawaayu liggéey bi.
Tubaarkàlla, ndax mën nga ñoo wax sëñ Ibrahima fii may wax ak yéen fi ne ci lan ngeen xëyee tey, suba itam lan ngeen war a xëyee? Ndax mel na ni ñaari bâtiment yëpp gis nañ ne raase na. Defe naa dernière séance ci lañ ne toll nii itam. Am bee moom dernière séance noppi na, gis nañ ne suude nañ sax ba noppi éléments yi. Xam naa yéegal ndax lee day xaar bii wala lépp a ngi àndandoo di dox?
Maanaam lépp a ngi àndandoo dox nag. Bee fi mu ne dañoo toll ci li ñuy wax feuilleté, maanaam dër suuf gi ba nga xam da ngay mën a teg say été. Boo tegee été yi maanaam Door a mën a kuule bee ca la toll. Bii tamit nga gis nii moom it ñu ngi teg chaînage yi, moom xaarante wuñu. Liggéeyu Cheikh ba amul xaarante, dañuy dox rek bee, ndax dañoo njëkk a tàmbali bee daanaka jóg na bay raser, ñu door a song bii. Biñ songee bii moom it gis nga fi mu toll. Ñee buñ noppee ñoom dañuy daal di coffrer, daal di kuule. Ñii tamit teg seen i chaînage, ñu door a jàll ci beneen bâtiment ba ca des. Bu ko defee ñoom ñëw ñu kuulewaat bii door a jàll, waaye liggéey ba amul xaare.
Mën nañoo xam gannaaw ñaari bâtiment yi nga xam ne ñii seetaan Darou Bairé TV miin nañ ko ci image, gis nañ ne bee moo njëkk a noppi, bii itam jóg na ba dernier séance ci lañ toll. Ñaar yi rek lañ gis ne moom lañ songandoogul, moom lañ songagul ci biir fii nga xamante ne bii fi la ñu sëriñ bi liggéeyloo. Ndax mën nañoo xam ba xam pare ngeen pour songaat yeneen wala déet, wala da ngeen di bàyyi ba yi noppi ñu door, wala da ngeen a pare pour tracé waat yeneen? Ndax dégg nañ ne jàkk war na fi am, mel na ni itam mbaar mu ñuy jàng war na fi am. Yooyu yëpp nan ngeen nan ban programme moo ne suñ kanam daal fi mu toll nii?
Waaw, programme bi nekk suñu kanam mooy maanaam bu ñu demee ba kuule bee dañuy tracé bee ca bi féete soowu. Waaw, bee dañ koy tracé moom it mu ànd ak ñoom jóg. Ndax li ñu fas yéene mooy bala ñu fee jógee dañoo jox sëriñ bi caabi yi. Te sëriñ bi li mu sant mooy ñetti bâtiment yi day egg, bâtiment bu nekk dañ koy dagg mu doon keesu boppam. Am mbaar mu mag ci biir moo xam ne mbaar moom ñoom ci la ñuy jàng féete foofa. Bâtiment bee noonu, bâtiment ñetti bâtiment yi bu nekk day am keesu boppam, bu caagee dañ koy bàyyi ne dañ koy dagg ay kees. Ba loolu noppi nag ñu door a dem ci kër sëñ Touba gi mooy nekk fee ca soow ba moom it ca ginnaaw ne jàkkaarloog jàkka ji, jàkka ji moom it moo féete ci kanam. Programme boobu daal lépp fi mu nekk ci la ñu taxaw. Fas ne yéene nag di ñaan Cheikh Ibra ba ñu fee jógee jox sëñ Muntaxa ay caabi. Loolu daal mooy li nga xam ne fi mu ne taxaw nañ ci tem moom. Bâtiment yi moom du am taxaw, ndax xam nga liggéey tamit dafa am yoon woo xam ne boo ko defee maanaam du sotti. Liggéey da ngay jël par étape, boo jëlee étape bi ba nga xam ne bee kuule nga ko mën nañoo ñëw du kuule bii, ñeneen mën nañoo dem raax ña ci nekkoon fii dem tracé bee. Noonu lañ koy liggéeyee. Xam nga Baye Fall moom dañoo yàgg xam mbirum liggéey, ndax nga héliport noonu lañ ko liggéeyee, fu ñu demit noonu lañ koy liggéeyee. Fi mu ne daal liggéey bi moom amul taxaw, amul taxaw fi mu ne nii.
Mën nañoo xam lépp lépp ñaata bâtiment la war a doon?
Waaw, maanaam lii moom école yi moom daara ji moom ñetti bâtiment la, bâtiment bu nekk am 20 néeg comme noonu ma la ko waxee.
Kon diggante ñaar yi des na benn bu toll ni ñoom.
Waaw kay, des na benn bu toll ni ñoom, waaw, bu toll ni bii. Ndax bâtiment bi fi mu ne 60 mètre la guddee, yaatoo 20 mètre, te ñett ñoom ñett ñëpp a tolloo, ñoo bokk benn plan bi. Loolu laa la wax ne bu ci nekk bu noppee nag bu ne ñu daggal la sa kër, sa këru bopp, defal la mbaar mu mag ci biir moo xam ne mbaar mi ci la dongo yi jànge. Bu ñu demee ba ngoon fii la dongo yi dalloo, lii dallukaayu dongo yi la waaye du école bi. Mbaar yi ci la ñuy jànge. Loolu noonu la demee. Xam ne kon ñetti bâtiment daal la ñuy def ak ñetti mbaar. Bâtiment bu nekk nag ànd ak la ko war, ay sanitaire am ak yëpp daal da ciy ànd ci biir. Daa nga xam ni ku nekk sa kër bopp nga yor, doo bokk ak doo ko sa morom dara. Noonu lay demee, waaw.
Kon daal ñetti bâtiment yi jàkkaarloo ak murid yi lay seetaan, waaye jàkkaarloo ak ñun dégg ngeen sëñ Ibrahima Gueye. Sëñ Ibrahima Gueye leeral nañu sànc bi lépp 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 boo ko maanaam tey boo dajalee li fa war a nekk lépp leer na ci noppi mboolem murid yi ñuy topp. Ñetti bâtiment la yu mag, bâtiment bu nekk dafa ànd ak mbaarum boppam moo xamante ni bi donga yi fanaan ci biir suñ noppee ca mbaar ma la ñuy toog jàng. Gannaaw ñetti bâtiment yooyu ak mbaar ak seen mbaar yi bopp nag, léegi nag résidence mooy kër sëñ Touba gi moom dañ koy bernee mu ànd ak jàkka ji. Kon loolu mooy li nga xamante ne bii moom lañ naal fii ngir fas yéene ko fee def. Xanaa bëggoon a xam rek depuis biñ tàmbalee bâtiment yi ba tey lan nga gis ci loo xam ne tey jii buñ doon soññ murit yi wala ñuy soññ yenn kilifa yi nga xam ñooy suñ kanam, dañ naan leen kat soxla nañ nangam wala soxla nañ nangam wala nangam munta ñàkk ci loo xam ne Cheikh Ibrahima Gueye danañu ko mën a baaxee.
Waaw, loolu de moom bu liggéey moom ñëpp xam nañ moom liñ si soññee. Maanaam liggéey moom ñëpp xam nañ ni xaalis a koy def, mbooloo it moo koy def. Bëgg nañu maanaam kilifa yi ku nekk na soññi mbooloo ñu ñëw ci liggéey bi, ndax Cheikh Ibrahima moo woote. Te sëñ mu demee danaa wax naan dañ daan wax naan sëriñ bi moom bu wootee mooy raxasal sa ndab ñëw mu duyal la ko. Kon daa mel ni sëñ bi daa bëgg ñu raxas ndab yi ñëw mu duy ko, loolu la woote fii. Nga xam ne kon ñu ngi soññi ñëpp lu ci waay man rek, waxuma la sax waxuma la xaalis bi ñuy liggéey, waaye ndoxum naan sax baax na, glace baax na, café xéewal gi ñu fiy xéewloo. Ndax fi mu ne bis bu ne sëñ bi day togg di indi fii di ko jox murid ñuy xéewloo, kon loolu am na lu ci war. Waxuma la ak ciment bi ak béton bi ak kii xeer yeeg yëpp maanaam da cee bokk. Kon nag nañu xam ni daal lu waay am rek, lu waay am te mën koo indi rek soxla nañ ko. Maanaam xeewul dërëm nawul milliard. Liggéey bi moom xeewul dërëm nawul milliard. Mbooloo mi it ku ci am sa mbooloo war nga leen fee mën a woo ñu ñëw liggéey si, ndax liggéey mooy tax a jariñu. Te ku ñu topp ko damaa yaakaar ni ngërëmal sëriñ bi tax ñu topp la. Kon fu ñu gisee ngërëmal sëriñ bi te liggéey boo xam ne sëñ Tuubaa ko yëkkati jox ko Cheikh Ibrahima moom, kooku moom liggéey mën koo gën a kawe. Kon daal loolu moom bokkoon na ci li nga xam ne ñu ngi koy santaane bu baax a baax.
Ban heure ngeen di xëy?
Maanaam ñun dañoo wax ni 8 heures nañuy fekk fii. Waxuñu ko xëy si 8 heures, 8 heures da lay fekk ci biir chantier bi. Bu la fekkul daa am daan yoo xam dañ la koy teg 8 heures. Bu ñu demee ba 6 heures nag moom mooy heure wàcc bi, 6 waxtu.
Bu fekkee nag am na lu des ci liggéey bi nag, ñu eggale loola dooroo wàcc. Waaye 8 heures daal moom mooy heure bi nga xam ne sëriñ bi moo jox ndigal nañ ciy xëy, ndax ñoom mag ñi, ñoom waa kër Cheikh bi ñoo toog waxtaanee ko ba ñu loolu la ñu bëgg, te ñun seen bëgg rek la ñuy kii, bañ ko bëggee dañ leen cee fekk si. 8 heures moom toujours dinañu fekk fii ci biir chantier bi moom.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon topp ci seen chaîne Darou Bairé TV, ci di ci ziar bu baax a baax sëñ Mourtala Ndiaye, sëñ Souleymane, nga xam ne ay murit lañ yoo xam ne ba liggéey bi tàmbalee ba tey ñu ngi koy topp, di leen toppal benn par benn fu ñu toll, ngir ngeen xam, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ne ci biir réew mi ak ci yéen ne ci bitim réew, xam fu sànc bi toll fii ci fi nga xamante ne bii mooy Mbàkke, fi nga xam fi la njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall nekk. Waaye di fàttali na nag ñu ngi ci wàccaay tabaski, te xam ngeen ne tabaski ndigal la nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall sasoo woon na ko ci ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim, muy jiital xar yi yóbbul ki fi nekkal Serigne Touba. Xam ngeen ne ndigal loolu ba léegi mooy wéy. Ko xool sax ci biir stade di nga gis benn benn xar yu ñu yeew ci mbaar yi. Kon am na murid yi ñëw di jébbale si fii ci liggéey bi. Lu ci bari dana bàyyi koo fii dem ci fañ koy sange, fas yéene ko yóbbu. Loolu tam ñu ngi koy fàttali murid yi, ko képp koo xam yaa ngi jàkkaarloo ak noonu rek, bàyyil xel ne soññe bi ci biir liggéey bi mooy soññe bi ngay yóbbaale ci tabaski yi, ndax fi ñu toll ni toll nañ ci cat li, te waxtaan wax wax toll wax dëgg nag waxtoom jot na fi ne ngir ñu mën a jiital xar yi, xar melo yi nga xam ne moom la sëñ bëgg. Xar mu baax na la sëñ wax de, waxul xar moo xam dañ naan yeewul baax booy bàyyi muy nampi, déedéet, xar moo xam ne boo ko gisee da ngay xam ne ab lim lay jar, ñu indil ko sëriñ bi, ndax ki gën li gën lañ koy jox. Te toll nañ ci fi ne waxtu wuñ ko war a sange. Bàyyi leen xel murid yi ne kon ci lañ toll fi ne. Cheikh Mouhamadou Fadal moom Cheikh Modou Aminta, Sëriñ Moussa Fall Falilou, ñoom ñëpp ñu ngi toog ànd ak nag mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne xam ngeen ne boobaak léegi saa su nekk ngi xëy si ak cheikh yi nga xam ne nag dañoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis ngeen mbaar yi ngeen di seen yëpp wër tey, cheikh yee fi nekk, kenn ku ci nekk sa baay wala sa maama àndoon ak Babul Mouridina songu liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba ba tey jii nga doon aw ñëw xare ci kanamu sëñ Cheikh Fall jëm bu mosoo deltu gannaaw benn yoon. Mboolem murid yëpp nag ñi ngi fii di toog di xaar murid yi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Nañ ko waxee woon rek, ku mën a ñëw ñëwal, képp koo xam ne da ngaa tënku itam waaye jiitalal sa dara mu ñëw, ndax fii moom Cheikh Ibra Fall waxoon na ne fu ñuy laajati di leen def na ëllëg ku jël ngeen jël. Kon nag fii soxla nañ fi dara, soxla nañ fi ciment, soxla nañ fi xeer, soxla nañ fi suuf, soxla nañ fi béton, soxla nañ fi fer, soxla nañ fi ab dund. Moo xam gis nga murid yi bawuñu dara de. Sëñ Ibrahima Guèye, am na ñoo xam keccax la ñuy indi fi ne, am na ñooñ daam da géej gi la ñuy indi, am na ñooñ ay tonu ceeb lañ fiy wàccee. Lépp dañ ko yittewoo ngir murid yi man di jëfandikoo bu baax a baax di liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Kon nañu soññ murid yëpp la te yàlla dañ leen doon toppal fu liggéey bi toll. Dégg ngeen Cheikh Ibrahima Guèye leeral na sànc bi li fi war a am ak li fi nekk. Kon li ci des incha allah danañ delluwaat ci yeneen i murid yoo xam ne ñi ngi ci biir sànc bi, kenn ku ci nekk wax nu liggéey bi ñu ko dénk wala lim doon ci sànc bi, fan la liggéey bi toll, ngir ñu mën cee ànd ak mbokki taalibe yi. Di leen jaajëfal bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.